Jërëjëf mbokki MPROD TV. Sénégal qualifié na huitième de finale, mais ñun du match bii nii moo ñu soxal. Xam nga la moo ñu soxal? Sénégal andi coupe bi, jëlaat CAN bi muy deuxième fois. Sëriñ bi ne ma kaay ma assuré la, wax la wax joo xamante ni bu ñu ko defee Sénégal gagné CAN bi. Mbokk yi, jëmm ji mooy Sëriñ Cheikhouna Diop, di borom xam-xam, di jëmm ju Yàlla baaxal, borom baatin la, tëkku mystique la. Mbokk yi, jëmm ji bu lay seetal da ngay jàpp ne yéen ñaar yéen a dëkk, parce que du duta ci seet, wax ju leer la la ciy wax. Tey li ñu bëgg a comprendre mooy ndax Sénégal dana andiwaat coupe bi. Mais laata loolu, nañ la bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëñ Cheikhouna, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki MPROD TV.
Aouzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa kun muhisa lana min sarri si hasadin mahsari fammin wa sarri al-ayni yallahu wa sarri sihrin wa sarri alxalaqi insihimu max jinnihim wa sawaati summi yallahu. Salli ala albaalixi ruuxi alxaqi maha salaamin xaid lil xaqi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sëriñ bi, tey xam-xam li la ci Yàlla defal, yaakaar naa kenn dootu ko naatable. Boo nee Touba ba tudd seet, ñun la xamante nga ku ñuy wax sëñ Cheikhouna Diop. Sëñ Cheikhouna, dafa am loo doon def, mooy di teg ramli bi, di wax nit ki mooy kan, di wax fa mu bàyyi ko, di ko wax fan la jëm, di ko wax li nga xamante ni su ko defee dundinam jàkk. Tey lii bokk na ci li gën a yokk tax tey ma ñëw ci émission bi bala ñuy waxtaanee Coupe d'Afrique des Nations bay xew ca Côte d'Ivoire te Sénégal qualifié waat. Sëñ bi, sa diggante ak seet.
Waaw, alaaji, dégg seet moom sunu borom may nañu ci jàmbar nag amut. Kun dimbali moo am. Te ku ñeme it des la dan laa dee, waaye ku àgg dan laa gunge. Seet nag liñ ciy wax doomu aadama bi mu leer ko nàññi ci jëmmam ba mu jàpp ne des kaa xam. Kooku moom jàpp naa ne mën ngaa dem ci 100 sëriñ, waaye yaakaar naa ne ñi ci jaxasoog man ñëpp xam na ne lu leen leer seen àdduna li ma leen di wax amul ku Yàlla bind ku leen ko waxee
Xam ne réew mi ñu nekk gisuma ku ko dàq seet. Réew mi ñu nekk di Sénégal, gisuma ku ko dàq seet. Lum la wax loola moo nekk ci yow. Lum la wax ne mooy am ci yow, mooy am ci yow. Moom sëñ Cheikhouna mii, wàllum lasraar fii ñu nekk tamit gisuma ku ko dàq ci àdduna. Yàlla rek a tax may wax, barke Seex.
Ak jagle nag lan ci am. Ndax luñ donn la ca maam ña la. Maam ya daa ko def, mu ñëw ba ci bàyyi. Bàyyi daa ko def, tey ñu toog a jotaay bàyyi di ko def. Muy seet. Seet damay wax ne man fi ma ci toll, nga xamante si ne ñi may jëflanteel xam na li ma leen di wax. Man yàkkub tey du ma ko denc mu jëm suba di forox. Fang ma ko waxee, fa lay na teg, jël sama big ak samay kayit, tëral sama ramli, wax la lu kenn du dindi.
Kon yow nit ki bu la woowee téléphone, téye ligne bi, yow ci saase mën nga koo wax seetam, wax ko mooy kan.
Wallahi alasimi, damay bañ di giñ sax, ndax wax dëgg jërul di giñ, ndax fexeel ba sa waxi ren méngoo ko sa jëfi déwén. Waaye li wér te wóor mooy seet amul ku sa bopp féete kaw, sa tànk féete suuf. Wallahi alasimi, te tàquma la ko. Damay seetal nit ba wax ko moom, fekkee ne góor la amagul soxna, ma wax ko soxna su mel nan lay takk. Su fekkee ne néegu ndeyam la, ma wax ko ko. Su fekkee ne néegu baayam la, ma wax la ko. Su fekkee ne ab jàmbur la ci moom, ma wax la ko. Dama la koy wax ba wax la ñaata bant ngay am. Dama la koy wax ba wax la li ngay taawloo ci seet. Damay seetal nit ba wax ko waxtu wa muy faatu. Damay seetal nit su fekkoon na sax da ngay dugg ci mbir, xeex di ci am, ñu nga am loolu jëlant. Wallahi alasimi, bu nu jokkoo ci seet, ma wax la ci loo xamante si ne kenn ku Yàlla bindu ko dindi. Te ma wax dara ci seet, man damay faral wax ne docteur bu xam dara, ku ñëw ci moom, malade bu ñëwee ci moom, bu mu ko wax lay lu lay metti, na jël lim jàng, consulter ko, mën a xam jàngoroom, wax ko ko. Waaye su fekkee dañ laa wax ba pare ngay doo ko wax, man loolu docteuruma ko. Man ku ñëw ci moom, bu ma wax dara, Wax ma sa tur ak sa sant ak sa turu ndey ak santam, ma waxal la sa jëmm lu la sëriñ mu sox ci àdduna.
Sëñ Cheikhouna Diop, nit ki nga xamante ni dañ koo may jabar, jabar ji bëgg ko di ko mbaraan, wala ki ñu may jëkkër, jëkkër ji bëgg ko di ko mbaraan, kookee su ma juumul am na ndigalul dem ci sëriñ ne ko noobal ma diw bi ba lu mu am wax ma, lu mu am jox ma, lu mu xam wax ma, lu mu dégg nettali ma, mu bëgg ma ba du ma gëmee. Ki ñëw ci yow ne damaa bëgg diw mii bëgg ma ba lu ma ko sant mu def ko, fan ngay jaar ak moom ba dimbali ko ci?
Waaw, dégg man moom nopp daa bokk ci li nga xamante si dama ne jëralu ma toog ci si jaare une heure de temps. Wallaahi lancé mi nopp jëralu ma ko. Na daa bokk ci xam-xam yoo xamante si ne jërul di sonn ci boo ko amee, ndax moo gën a yomb. Ñu bari nag ñi ngi ciy wax, waaye mënuñu ko. Am na ñoo xamante si ne weexal nañ ci kër, weexal ci oto, joxe ci ay millions te amagul résultat ci nopp. Te ni day toog fii képp man discours bu neex wax ko mu dégg ko gëm ko, jox soog moom xeeb ko. Ku jox soog man ci nopp ak koo manti doon, moo xam góor gu ñu nopp, moo xam jigéenay nopp, moo xam tubaab ku ñuul, wallaahi la asimi toog ci si jaar une heure de temps bari na ci. Man nopp li fànn yi ma koy defee dafa wuute. Am na nopp goo xamante si ne su ma ko defee bay laa yomi diini du dinayti. Am na nopp koo xamante si it su ma ko defee ki nga koy def mooy ñëwal boppam. Am na tamit loo xamante si ne yow yaay séqi sa jéego, lenn lu ne ak anam bi nga koy defee, surtout ci jamono jii nga xamante si ne ñoo ngi ci noor, nekkuñ ci nawet. Man damay takk nit. Wallahi la asimi ba nga xamante si ne bu amul sëriñ dëgg dëgg dëgg, amul tawfeex, su fa naanee te wuy si la faatu wala mu feebar.
Day ñëw force wuy si la.
Force xalaa kulli xaal ci coobaram Yàlla sunu borom. Gis nga nopp dafa bokk ci yi nga xamante si ne benn koy def ñoo nga ca daara ja. Ñi may dégg xam nañ li ma leen di wax. Jamono ji nag toll na foo xam ne si ne ku ne fa gën a sab dënn maa man, waaye jàpp naa ne ñi man dëgg am na loo xamante si ne wallahi laasim boo leen ci séqee yaag ñoom bés ba bés ba dee ëpp na ci. Lool une heure de temps laa ëpp na ci, waaye dama wax nag ñi man boo ko séq ak ñoom, ndax damay jot ñu bari ñu may woo naa ma siñ seexu naa man de nopp weexal naa ci lu ne, ñu ma naan nopp 24 heures, nopp 30 minutes, mën na leen daal ñëpp bokkuñu yem. Mënuma dara, kee mënu, kenn mënu ko, kee mënul, kenn mënul. Wallaay la sim ku koy wax da nga tardé. Yàlla may na, Yàlla mooy ki nga xamante si ne fa haalul li ma yurid te annaasu muxtalifuna, moo bind tey maluut. Te nag moo ne adduhoo nii na astajib lakum, ñaan leen moom ma may leen, ñaan leen moom may leen, ci ñëpp la valable. Waaye nag anam yi nga koy ñaanee dafa daf ñu ko tal. Nee na fa inni xaribun ujibu dahwata taayi isaa dahaani fa yastajibu lii wal yuminu biya la'allahum yarshuduna. Waxaat na xul uduhu llaha aw uduhu Rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Woo leen ma ci Allah wala ngay woo ma ci Rahman, boo leen mu jox feneen foo neex wala foo leen woo dinaa leen wuy. Kon Yàlla mooy suñu borom. Am na yoon wum ñu tegtal woo xam si ne buñ ca jaaree wàccuñ co. Waxuma la nopp nit ci 24 heures, waaye wallaahi la asimi bitil bi képp suñ ko jëlee wax ci ñeenti baat yoo xam ne si ne ay jat la, jox ko nit ku ko naan bay leen mi du la bàyyeeti.
Dafa am cangat yooyu def mu nekk cangatu xaalis. Di leen fàttali ne mbokk yi, numéro yooyu mooy numéro sëriñ bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yooyu affiché am na cangat yooyu sangat doomu aadama te boo ko sangowee day am xaalis. Taal nit tamit bëgg naa nga ñëw ci.
Waaw, xam nga dégg man damay faral di wax ne li may wax nag mooy lu wér, ku ko nangu ku ko nangut, dëgg moom la Yàlla bëgg, alxaqu saabitun. Nit ki lu muy def lu ne na si jiital xam-xam it. Sëñ Tuubaa dafa ne yow waxamaane bi nem ragal nga gàcc looy def ci àdduna nga ci da xam. Yaa masara subbaani in xiftum xajal fa xaddimu tahalluman ala amal. Nagam nag Sëñ Tuubaa wax loolu ne yow waxamaane bi nem ragal nga gàcca looy jiital na ci def xam-xam. Wàllum loolu ci cangat googu nga wax, man damay wax ne amul benn aaya wala benn talsam wala benn xaatim boo xam ne seen nit dana ko jox nit tey tey mu am milliard, amul. Loolu moom amul, ku la ko mënte waxu dëgg. Waaye nag mën nañoo mënas nañoo teg ci nit ci yoon bu dee am benn di am fukk, ay amam di jegeloo, muy am muy dox muy dajale ba am alal ju bari. Mën nañoo fexe ku tëju ñu fexe ba mu ibbeeku, Ku ak cat topp ñu fexe ba mu dañ ci moom. Amamam di gaaw. Waaye nag waxuma leen garanté wulu ma kenn leen loo xam su ma ko joxee tey nga milliard amut. Waaye mën naa laa teg ci yoon. Ba nga xam ne sa wërsëg bu nekkoon benn la. Muy ñëw di seey di yàqu. Ma fexe ba muy dox. Te loolu nag dafa yomb misaal. Gis nga dégg. Tey jii boo ñëwoon yow. Ñu jox la li toll ne Dakar. Ba àgg Mbuur. Hectare lépp nga moom ko. Jox la camion yi gerte na la jiwal. Nga ji ko ba pare. Te ñagoo ko. Bul di kenn gerte. Ndax doo am gerte ndax jëgoo ko. Ndax xar yi ak bëy yi ak ñiiru toor des nañ ko rur ba mu jeex tàkk. Ba doo am. Waaye nag su fekkee dañ laa jox 20 hectares képp, nga am benn sëqub gerte, ji ko, lakk ko, ñag ko ba nga xamante si ne dara mënu ko bët. Koo la neex digal gerte da nga ko may. Loolu nag mooy doomu aadama bi. Kenn ku ne war ngaa fexe ba sa nit ba ci li nga xamante si ne mooy li nekk ci yow mu yeewu ci wërsëg. Wërsëg dafa baax, dafa am solo. Ndax damay fa di wax ne boroom wërsëg dina yab boroom jom. Am na ñoo am nañ jom waaye amuñu wërsëg. Kenn képp xool si Yàlla bind la, bind sa wërsëg. Sa wërsëg fu mu yem fa la ko su mu yem la, dëgg la. Waaye am na pexe yoo xam si ne boo ko defee ci sa jëmm, fexe ba sa mbir di dox te doo ko yëg.
Yàlla defal wërsëg.
Amin. Fathum ay beeku mooy lépp. Loolu nag am nag pire. Man nag li may ragal. Ku waru. Ku waru, ku waru. Waaw, nekk ci mbir yaakaar yaa nga ca fekk nekkoo ca. Dégg. Man kenn képp laa mënut a jëflanteel. Muy aw workat. Yàlla nee na workat sax du ma ko dimbali.
Ñu foo de.
Waaw. Waaye képp koo xamante si ne teyit li ma bëgg mooy ñi seen yaakaar tas laa soxla man. Dégg. Wallahi alxasimi, ñi nga xamante si ne 10 at, 20 at, ñi nga weex lu sëriñ di ñaanlu dem ba ne ñaar amatul. Ba jàpp ne ñëpp yam, kenn xamatu dara, ñooñu laa soxla. Ma wan leen ne Yàlla am nañu may. Fa ndox daa taa boo àggee fekk fa tepp tepp. Am na ñoo xamante si ne bu ne allahuma Yàlla wuyu leen. Loolu ñii nga xamante si ne nag weexal nañ sëriñ bu ne. Seen yaakaar tas nan. Gisatuñ kenn, moo xam ci wàllu nopp, moo xam ci wàllu lu manti doon. Ñooñu laa soxla nan ñëw. Ma wan leen ñëpp bokku ñem, bu ñëpp bokk am ñu géttu seenu cër. Man ku ma mas a ñaanal te gisoo la ma la wax, waxal bindal ci commentaire yi.
Sëriñ bi, tey nit ki am jafe-jafe ci yaramam, am na ñoom dañoo feebar seen naturel, am ñoom dañoo feebar dañ leen koo teg liggéey leen, lu ci mënti am ki bëgg kaaraange gu wér.
Waaw, kaaraange mooy li ma la wax léegi. Nit da nga gis mu nekk yoon woo xamante si da ngay naan kii moom addunam amul lu ko ci tee mu prouvé ci addunam mu réussir. Nga gis ko muy nekk ci jafe-jafe, di dugg ci lu dul sotti, di yaakaar muy tas, di jëflante ni ñu koy wor. Nga xamante si ne kii moom ay burim sax da koy jaaxal ak lu ko suñu borom may, jaaxal na àdduna bépp ne fekk ga ñàkk kaaraange képp gàllankoor. Ndax nit ki da ngay jug, am na ñoo xam ne si ne say mbokk la ñuy doon, duñu bëgg nga réussir. Ndax ñett yi kenn ku ne bëgg ko, asgor gu ne bëgg ko, asgor bëggul ku ko man, bëggul ku ko raw, bëggul ku ko gën. Te am na ñoo xam si daf leen di jaral lu ne. Kaaraange nag boo ko amee, am na yu ñuy liggéey yoo xamante si ne boo ko xasee ba am yii nga sangoo ko, bu fekkee kuy takk nga takk ko, giñ naa ko ci Sëñ Tuubaa, bu la àdduna bépp doon dir duñ la jam. Man jégg bant laa wax, su ma ko sampoon bu àdduna bépp maasi di ko yëngal du yëngu. Li may wax man xam naa ko. Tayit alxaqu min rabbikum fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur. Kum neex na gëm, kum neex na weddi. Kaddu gi nag kaddu Yàlla sunu borom la, Yàllaa ko waxoon. Man nag képp koo xamante si ne mas nga wax sa 15 la ma la waxoon gisoo te ko ci sa bët, waxal ma dégg. Waaw, kaaraange, kaaraange rek ci àdduna ak samp nit ba nga xamante si ne bay laa yow mit diini. Man su ma la sampee 75 at, 75 at nag laa la wax. Bu neexee Yàlla 75 at, wallaahi la asimi doo bant du la joxuri. 75 at. Loolu nag saa baay ko doonoon ci maamam. Saa baay doon na ko ci maamam, doon na ko ci moom. Ñi ko am xam nañ ko. Ñi nekk ba bitim réew di ko wutal seen njaboot gi xam nañ ko. Xam nañ ko ci saa baay, xamee nañ ko ci man. Kon lii nga xamante si ne mooy kaaraange moom joytuwuma ko. Ak samp nit. Nit nekk foo xamante si ñëpp dañ koy xeex.
Ñii bëgg mu jàll, ñii bëgg ñu mu jàll, ñii bëgg mu dem, ñii bëgg mu échec. Giñ naa ko ci Sëñ Tuubaa Mbàkke, mu nu jëflantee mu xam ne Yàlla maye na jaam.
Man li ma bëgg nga gën cee xuus mooy këyit, parce que papier dafa sonal suñu mbokk Moodu Moodu yi ñu bëree bëri ña nga Europe di souffrir. Sëñ bi, foo mën a jaar ba dimbali leen ba këyit yomb leen?
Waaw, dégg kayit ku ma wax ne mën naa fexe nit am ko, war nga kaa gëm.
Gis naa nga taxaw ci côté tubaab bi, xaw ma naar yi di leen defal ay ñaan.
Waa, damay faral di wax ne sama baay damaa mas a ñëw ci moom ne ko bàyyi mënoo ma Mbàkke, mu ne ko damaa bëgg nga defal ma bayra. Sama baay na ma seexu naa, ma ne ko Mbàkke, mënuma sëriñ jurul muy wut bayra, na defal ñi ñëkk ci moom, ku leen ñee ñëw. Dégg nga wax jooju, ku leen ñee dana ñëw. Yow mi boo nekkee sama nit, ñu ne man xam naa dara wala am naa alal, ñii ànd te feeñu ci yow, kenn du ñëw ci man, ndax dañuy xam ne kon samba alaar laa. Waaye su fekkee ne sama nit nga, li ma man maa la ko indi, mais ñëpp gisee yaa ngi yokk, ku la ñee dana xam ne si dégg mii waaye am ji Yàlla may na ko. Wàllum këyit nan ma laaj waa Turquie, Istanbul. Man musuma dem benn réew teg fa sama tànk, wallahi la asimi, te aw ma seen këyit. Musuma dugal sama passeport fu ma récité. Damaa tukki ba sonn. Këyit li ma ciy def ak ku manti doon, moo xam këyit yoo xam ne si da nga koy déposé, wala këyit yoo xam ne déposé ko mu tag, wala këyit yoo xamante si ne ci ambassade, wala bu ci lu man da nekk ci loxoy buur. Giñ naa ko ci Cheikh Omar mi ma yaakaar. Loolu 21 jours, këyit bu mu mën doon nga jot ci. 21 jours. 21 jours nag bu ñu ko waxee, nit ñi dañoo yàkkamti. Te nit da ngay jëflante ak moom mu yàkkamti lool, fekk li ngay gis gis nga ko, li ngay xam xam na ko. Moo dama joxe 21 jours boobu. Waaye ku ma waxoon 21 jours ba faa ngay àgg, sant nga gërëm nga ak ci lu mënti doon. Këyit moom lii ma ci wax nii, ñi may dégg te seetaan ma xam fa ma nekkoon xam nan ma ci, waaw.
Sëñ bi, CAN bi mën naa ne ñu ngi ci njobantal yi, ndax li ko waral mooy Sénégal qualifié na huitième finale, mais ñun suñ problème du qualifié. Sénégal ni ay morom doon def te Égypte defoon ko, muy doublé ko ba triplé ko, lii lañ bëggal Sénégal. Lan nga gis ci CAN bi?
Waaw, man de wax dëgg Yàlla, wàllum football ak wàllum yooyu moom dama cee xamul dara.
Ah mais si faa nga ñaan, parce que am réew ñooy jongante.
Ñaan moom mën naa ne, waaye lu ma la ci wax waxuma dëgg. Lu ma la ci wax waxuma dëgg. Tayit xawma ci dara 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 dara, xawma ko ci. Wallahi laasim, Yàlla rek tax may wax. Danaa ñaanal nag réew mi xam si fa la dëkk, bu gënee ci moom Yàlla na ko Yàlla may ndam li, wax dëgg Yàlla. Waaye su fekkee ne wàllum football képp la, xawma ci dara. Yow dégg, yow sa jëmm xam nga ne man awuma jot, temps tamit awuma ko. Jàpp naa ne sa télé bii benn yoon laaj ma sa feeñ. Booba léegi yaa ngi may toppaat ay weere ngi nii, tey jii la ko Yàlla doo ko dogal. Man nekkuma ni sax damay woon ma sëñ bi sa benn wuri laa gisagul nanga moom doo génn dimbali nit ñi. Ma ne leen man awma jot. Wax dëgg, internet bi awma jot di ci lamb-lambe. Samay activité bopp képp doy na ma sëkk. Li may xëy suba am ci appel, li may xëy suba di recevoir doy na ma. Wax dëgg Yàlla, nekkuma ko am jot boo xam si ne chaque jour ma feeñ di dëkk ko ñëw, déedéet, waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, di sant ak gërëm, di ñaanal waa dëkk bu sell bi di Touba Mbacké, sunu borom yàggal fi xalifa bi Sëriñ Muntaxa Mbacké, ñaanal Sénégal yàgg jàmm yàgg fi te sax élection yu jëm Yàlla na ci sunu borom weex soo sotti ndox mu sedd guyu ci barkeb Xaadimu Rasuul. Wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil aalamiin. Jërë ngeen jëf.
Tey Sëñ Cheikhouna Diop la ñu doon dalal ci waxtaan ak moom li xew ci dëkk bi, waaye waxtaan ak moom li mën a jariñ nit ki ba bu ko defee ak dundinam Yàlla mën na koo njàppandal ci jàppandal bu gaaw te neex te yomb te ànd ak noflaay. Muy borom xam-xam di kilifa di ko xamante ni maamam ak Sëñ Touba mën naa ne benn la woon, ndax maamam daa bokk ci seexi Sëñ Touba yi. Si Cheikhouna Diop, tey yaakaar naa ñu doon seetaan ñëpp rafetlu nañ xam-xam bi, rafetlu nañ li nga xamante ni moom mooy leeral li nga leeral, rawatina ci wàllum noob ak seet. Mbokk yi, ni may daa noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad ya Rasulullah.